Xaadir defoon nab sang bob la ko ñor mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonenam ci lu bir, tegam Sëriñ Bàmba it jaarit ca yoon wa mu aw. Jikkoom ya jekk mu yor pas-pas bu rëy ba mu yor. Feeñam nga feeñal na ay njéggal, dundam gi itam jagal na mbir ya wonay bindit yu deefi nafar.
Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki lislaam yëpp, yéen mbokki taalibi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci kàddu sëñ Seex Mbakke mi nga xam ne moo toogee jataayu sëñ Abdul Xaadir Mbakke. Moom it mu di leen nuyu ci kàddu sëñ Muntaxa, ndax dañoo baaxoo waxtu woo xamee ne si bis bii ngeen doon ñi ma jiitu doon yëgle, muy bis bi sëñ Abdul Xaadir ganee àdduna, fu mu jege sëñ Seex day dem ci sëñ Muntaxa jëli fa ndigal. Lépp lum ci wax nag moom fas moom képp lañ fas yéene def. Loola nag bam ci jëlee ndigal xamal na ko ne ko nañ waaw bis bi de mënees na koo def, waaye nag nañ ko defee ni ma ko daa waxee rek, mooy ñu wattandiku jaxasoo bi, wattandiku jataay yu xumb yi, te fu ñuy toog fu ñu ne wëy ci ndigalul lañ leen sant ba kenn du lor kenn te ñëpp dañ mën a jariñu. Loolu la ñuy sëñ bi yéene. Kon nag na ngeen xam ne màggal gi ñi ngi ko war a def ci 22 fan ci bis bi moom la war a tollool. Bu ko defee nag, waaye nee na njàngum alxuraan moom ak bernde yi luñ ci man ak jàngum xasida moom luñ ci mën nañ ko def. Loolu kon nag moom lañ ne woon nañ leen ko jot li fu ab taalibe bi ne mu yëg ko, ndax dafa jaaru ci bis bi jotee waxtu wi jot ñu fàttali leen bis bi nga xam ne ci lañu Yàlla may sëñ Abdul Xaadir Mbakke, sëriñ bii du wax ca lam ci waxoon. Bis bu jotee jaadu na ci ñu fàttali leen ne la bis bi waxtu sàngam la, muy 22 fan yi. Moo tax ñu ngi soññ njàngum kaamil mi fu waaye mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di soññ ci njàngum alxuraan mi, di leen soññ ci njàngum salaatu ala nabi yi, di leen soññ ci njàngum xasaayit bi, ndax xasida yi sëñ bi lépp ngi ci. Di leen soññ it ci jàkka ji nga xam ne bis ba daana am ñu fi daje di fi jàng alxuraan xasida, moom it ñu ngi leen ci soññ. Bu ko defee nag bu ñu noppee ci loolu nañ ñaanalaale réew mi li naj taasa asmata corona almustajidda wa tadahiyatiha, ndax kat ku ci ne xam na ne tënk na nit ñi. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbali. Alxuraan ñaan mën na lu ne. Kon kuy ñaan Yàlla doo ko yàkkamti, doo ko forcer, waaye ñaan ko li nga bëgg te dogu ca ni ko sëñ bi bi hasmin wa tamaam, noonu la sëñ bi jàngale. Kon yàlla na nu Yàlla dimbale ñu am dégg ak topp, te yiwu bis bi yàlla na tasaaroo ci réew mi, tasaaroo ci réew yi, ba jàmm ak xéewal ak yusru ak tawféex ni ko borom amee woon, nga xam ne boo jàqee rek boo ko gisee daal di am faraju. Yàlla nan ko Yàlla defal ci darajaam, ndax Yàlla mën na lu ne.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a déggandoo kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, mu jëlee ko ci kilifaam di magam di Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Khadir, waaye lépp nag bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ni ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Mbokk yi, kàddu yi mat na sëkk. Serigne Sidi rek di ci dolli xamle ne ci ndigalul Serigne bi yëngutu yin ci daan def mu jëm ci wàllu cérémonie ak la ko nuru ak conférence bi nga xam ne sët yi daan nañ ko def yëpp dañ koo dugal ca bis ba rek mu dëppoo ak ni ko sëriñ bi digle. Bu dee ne ab daayira la buy siyaare si, sëriñ bi nee na nañ ko def mbooloo mu yem, bu ko kenn mu ne andi mooy la ca gën. Bis bi daal sëriñ Muntaxa nee nañ ko dundal, waaye buñ koy dundal it nañ ko defee nii mu ko waxee, waaye bis bi kenn mënu koo ñàkk a dundal ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi ak bernde ak ñaan Yàlla. Kon nag le 22 lay doon di gaawu. Sëriñ ba nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne yëngu nga ci ak noo ci mën a feeñee, yàlla na sëriñ Tuubaa faj sa aajo ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.